Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ki ñu dippee Moustapha Diop di akub journaliste waaye tamit di directeur général foofee ca Walfadjri, yëkkati na ay kàddu daal di woon état bu bees bi yoon bu mën a aw ba daal di xeex ak patron de presse yi bu fekkee ne ñooñee dañuy bañ a fay impôt ba tey, te ne si li ni mel état bu bees bi mën na koo def daal di jëlee foofee patron de presse yi te du dàq benn journaliste wala benn employé bi nga xam ne patron de presse yi bañ a fay impôt jëloon nañ leen seen maison de presse yi. Si li ni mel kii di Moustapha Diop ne bu patron de presse yi taxawee temm ne namu ñoo fay impôt ndax buñ fayee impôt loolee day daane seen maison de presse yu ñu jiite, ne état bi na leen daal di sant ñu daal di déclarer que ne dañoo nekk en faillite ba noppi daal di amal akub bilan financier bi nga xam ne nañ ko daal di jébal état bi. Ne bu patron de presse yi amalee li ni mel ba noppi, ne état bi mun naa daal di sukkandiku foofee daal di jël seen maison de presse yi ba noppi daal di koy jaay yeneen homme d'affaires yi nga xam ne ñoom dinañ sàmmonteeg lu leen état bi daal di teg, te moom mooy ñuy fay impôt di ko def de manière régulière comme nu ko état bi santaane. Ne li ni mel bu amee nag kon maison de presse yi patron de presse rek la ñuy daal di changer ndax duñ fa dàq kenn, duñ fa wàññi kenn, waaye patron de presse bu bees bi nga xam ne moom la ñuy jaay maison de presse boobee, kookee moom mooy jël engagement yi que ne dina daal di fay employé fa nekk, waaye tamit dina daal di jël engagement ne dina daal di fay impôt à temps comme nu ko état bi exiger ci bépp domaine ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, ginnaaw ba Aliou Sall di ministre de la communication, de la télécommunication et du numérique xamalee sénégalais yi que ne groupe bi ñu dippee Canal Plus at bu Yàlla sàkk day gañe ci réewu Sénégal lu tolloog 5 milliards, te groupe boobee amut licence bu war a sabab mu daal di exercer ay activités am en toute légalité ci réew mi di Sénégal, waaye tamit groupe boobee du fay ay impôt ci réew mi di Sénégal. Te si li ni mel gouvernement bu bees bi fas na naa yéene daal di jàmmaarloog ñoom ba li ni mel daal di dakk. Ginnaaw ba kookee di Alioune Sall waxee li ni mel, la waa Canal Plus daal di commencé di jàmmaarloog gouvernement bu bees bu nekk ci réew mi di Sénégal. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne ginnaaw ba ministre bi ñu dippee Alioune Sall amalee conférence de presse am boobee ba daal di wili pande waa Canal Plus, ñooñee ci guddi gi nga xam ne moom la ministre bi ñu dippee Alioune Sall amalee woon conférence de presse bi, la waa Canal Plus daal di dem daal di lëkkaloo ki ñu dippee Bougane Gueye Dany daal di sponsorisé émission bi ñu dippee Ndoumbelane mi nga xam ne moom la patriote yi dippee émission Kër Dof yi. Loolee lu muy firndeel rek moom mooy que ne waa Canal Plus dañoo daal di bëgg a bokk ci campagne de diabolisation bi nga xam ne ci émission boobee lañ koy amal ci réew mi di Sénégal. Te loolee lu koy firndeel moom mooy que ne ci vendredi ci guddi ñeent émission majeure mën nañ koo lim ci réew mi di Sénégal, te bu ci ëpp visibilité moom mooy jàkkaarloo, ndax vendredi bi ginnaaw bañ génnee ci émission boobee enregistré woon na 135 000 vues. Waaye tamit émission bi ci topp moom mooy émission Penco buy daw Walfadjri, ndax émission boobee enregistré woon na 124 000 vues. Beneen ba ca topp moom lañ dippee Banc Public di daw ca Seneweb, boobee enregistré woon na 91 000 vues. Ci ñeenti émission majeure yooyee bu ci jëloon ndaare moom moo nekkoon bu Sen TV di Ndoumbelane, ndax boobee lu mu enregistré ci vues moo ngi toll ci 44 000 vues. Donc bu nekkee waa Canal Plus ak visibilité lañ bëggoon ci réew mi di Sénégal, dañoo waroon a tànn ci diggante jàkkaarloo ak Penco bu Walfadjri, waaye ñooñee dañoo préféré daal di rejoindre ñi nga xam ne ci diabolisation guddeeg bëccëg lañ nekk jëmale ko ci gouvernement bu bees bi. Ndax waa Canal Plus actuellement seeni intérêt lañ daal di menacer ci réew mi di Sénégal, waaye tamit en même temps intérêt waa Bolloré lañ nekk di menacer ci réew mi di Sénégal, ndax Canal Plus waa Bolloré ñoom ñoo ko moom, te ñooñee 80% wu seen revenu Afrique lañ koy jëlee. Donc ñooñee bëgguñ africain bu yeewu. Li ni mel moom moo sabab ñu daal di ngemb waa Canal Plus, ñooñee tamit daal di ngemb Kër Dof yi ci réew mi di Sénégal ngir ñu jàmbaarloo gouvernement bu bees bi. Ginnaaw li ni mel, Journaliste bi ñu dippee Ayoba, di journaliste buy liggéey ci Walfadjri, ne lu war gouvernement bu bees bi moom mooy ñu jàpp ki ñu dippee Moussa Bocar Thiam, di ancien ministre de la communication ci réew mi di Sénégal, daal di koy tëj ci kaso bi. Ne lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne lépp ci Sénégalais yi buñ déggee aide à la presse dañuy jàpp que ne loolee akub ndimbal bu ñu war a jox presse bi la, waaye ne en réalité loolee mu neex mu naqari gouvernement bi dañ koy jox presse bi, ndax ne projet de loi la bu ñu voté biir Assemblée nationale, mu bokk ci code de la presse, te loolee gouvernement bi da ko war a sàmmonteeg chaque at daal di koy jébbal waa presse bi. Waaye tamit ne ba ñuy voté projet de loi boobee jëmale ko ci aide à la presse, dañoo joxe woon ay critères yi nga xam ne moom la ministre bu chargé wu communication bi war a daal di topp ngir daal di jël aide à la presse boobee daal di koy jébbal groupe de presse yi. Te ne ki ñu dippee Moussa Bocar Thiam, ginnaaw ba mu fiy nekk ministre de la communication, nu ko neex la doon daal di joxe aide à la presse. Ne lu koy njëkk a firndeel moom mooy que ne rapport bi nga xam ne moom la Alioune Sall daal di génnee, te muy actuel ministre de la communication, de la télécommunication et des numériques ci réew mi di Sénégal, ne ci rapport boobee dañoo gis que ki ñu dippee Moussa Bocar Thiam daa jël lu tolloog 800 millions de francs CFA daal di koy jébbale ay maison de presse yi nga xam ne kenn xamu leen ci réew mi di Sénégal, kenn xamul ndax existé nañ waaw wala déet. Te ne si li ni mel kookee di Moussa Bocar Thiam da cee bindoon autre, maanaam ñeneen, maanaam lu leerul. Waaye tamit ne beneen mbir mi moom mooy que ne kii di Alioune Sall, di actuel ministre de la communication, de la télécommunication et des numériques ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba muy fësal rapport bi nga xam ne kookee di Moussa Bocar Thiam moom moo ko amaloon ginnaaw ba mu fiy nekk ministre de la communication en 2023, ne si li ni mel kookee di Moussa Bocar Thiam daa wax que ne jël na lu tolloog 40 millions daal di koy jébbal groupe de presse bi ñu dippee 7TV. Waaye ne si li ni mel ginnaaw bañ ko fësalee, ki ñu dippee Maïmouna Ndour Faye dafa daal di génn, daal di démentir, daal di wax que ne moom en 2023 35 millions rek la daal di jot ci aide à la presse. Donc ne ci mbir moomee am na écartu 5 millions bi nga xam ne daal dina si am, ndax wax nañ ko ne ki ñu dippee Moussa Bocar Thiam daal dinay jébbal ki ñu dippee Maïmouna Ndour Faye lu tolloo 40 millions. Kii di Maïmouna Ndour Faye daal di wax que ne moom 35 millions la daal di jot. Donc ne ana 5 millions yu des yi nga xam ne kookee di Moussa Bocar Thiam moom moo ko jël daal di koy fësal, daal di wax que ne jébbal na ko kookee di Maïmouna Ndour Faye. Ne ki ñu dippee Moussa Bocar Thiam daa war a wone 5 millions yooyu fan la ko dugal ak 800 millions yi nga xam ne daal dina koy jël daal di koy dugal, daal di wax que ne jox na ko ay autres. Te ne li ni mel ba tey kenn mënu koo vérifier, ndax ne loolee amul benn traçabilité, te tamit ne li ni mel nekkul lu palpable. Donc ne lu war gouvernement bu bees bi moom mooy ñu daal di teg loxo kookee ñu dippee Moussa Bocar Thiam, di ancien ministre de la télécommunication ci régime kookee di président Macky Sall ci réew mi di Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.